Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy génn ñu réew mi, yóbbu ñu ci réew Mauritanie, ñu fekk fa premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko, mu yëkkati fay kàddu ci kanamu Sénégalais yi nga xam ne ñoo fa yeewoo ca Mauritanie. Ousmane Sonko daan na fay wax ci lu jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom la ñuy ngawte ngawte ci réew mi. Ousmane Sonko nee na rapport bi li nga xam ne wane na ko ci tojange doy na waar, genn xeetu doy waar goo xamante ni mara détail yi. Rapport bi wane na ay luubal, rapport bi wane na ay njuuj njaaj yoo xamante ni nguurug Macky Sall def nañu ko ci réew mi. Ousmane Sonko ci diwaanu Mauritanie daan nay wax ne rapport bi bu ñu ko fësalee dina bëri sénégalais yoo xam ne dinañu dar seen gémmiñ, ndax ay njombe ki girawali yoo xam ne ma ngi ci rapport bi. Ousmane Sonko nag nee na rapport bi jamono ji mën nañoo wax ne lépp yemb na. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na tukki nemmeeku bi nga xam ne ma ngi koy amal ci diwaanu Mauritanie, waxtaane nañu fa lu jëm ci wàllum pétrole bi ak lu jëm ci wàllum gaz bi. Ousmane Sonko nag li mu bëgg maanaam Mauritanie ak Sénégal yor genn kàddu, bokk lu ñuy wax, di xàccandoo di dóorandoo. Yéen kay gi di Laas xëy duñu xibaar nañu Ousmane Sonko tukki nemmeeku bi nga xam ne ma ngi koy amal ci diwaanu Mauritanie, maanaam ca Nouakchott dañu ko fa teertu, lal ko fa tapis rouge. Yéen kay gi di Verdi News xëy duñu xibaar nañu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ca Mauritanie wax na ci lu jëm ci pont bu Rosso bi nga xam ne wax na ne ab comité technique la ñu bëgg a teg, comité technique boo xam ne ñaari réew yi ñoo koy séq ngir nag superviser liggéey yi nga xam ne moo jëm ci pont bi, ndax premier ministre bu Sénégal dafa bëgg pont bi pare fii ak 2026. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar nañu lu jëm ci wàllum topp gi jamono ji léegi tey mu door, ndax lu jëm ci wàllum fonds Covid 19 yi, xaalisu Covid 19 bi nga xam ne la ñu doon wax ne dañu ko lubal ñi nga xam ne ñuy waa parc financier, jamono ji nag mbir mi moom soobu nañu ci. Yàggatul dara, journal bi nee na jàpp yi dina mel ni tulleeg màlle. Bu ngeen xëyee ci réew mi ñu leen di wax naan leen jàpp nañu diw, jàpp nañu diw, convoqué nañ diw, jàpp nañu diw, convoqué nañ diw, jàpp nañu diw, maanaam bu mu leen bett. Yéen kay gi de la xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom bu ñu leen xëyee tamit wax leen ne leen immunité parlementaire am dindi nañu ko, bu mu leen bett, ndax nag Assemblée nationale tey jii ginnaaw digg ba ci am na ñaari réunion yoo xam ne am na ci Assemblée nationale, ndax tey jii bureau Assemblée nationale dinañu réunion, conférence des présidents dinañu réunion. Yéen kay gi nee na ñaari réunion yi nga xam ne dinañu ko amal tey jii, li ko wund bokk na ci levée immunité parlementaire Farba Ngom. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy fësal si xëtamu njëkk na l'Assemblée entre en action. Yéen kay gi nag nee na lu jëm ci procédure yi nga xam ne aju na ci wàllum reddition des comptes, maanaam wàllum leeral gi, jamono ji nag door na. Pôle judiciaire financier bi jamono ji nag seen liggéey dëggantaan ma ngi doog di commencé. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñuy xibaar naan ñu Farba Ngom bu ñu ko woowee ca kanamu yoon bu mu leen bett. Waaye tamit Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne jamono nekkoon na fi ministre bi ñu dénk wàllum urbanisme, wàllum suuf si, bu ñu ko woowee tamit ca kanamu yoon bu mu leen bett. Homme d'affaires bii di Tahirou Sarr bu ñu ko woowee tamit ca kanamu yoon bu mu leen bett. Waaye nag li ñu leen di woowee ñoom ñi, journal bi nag nee na lu jëm ci wàllum suuf la. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum dindi malaanu kiiraayu Farba Ngom li si des bëreetul, gars yi dañu koy fast track. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu ministre de la Justice, ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum yoon, daan nay bind Assemblée nationale ngir nag ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Journal bi nag nee na mbiri Farba Ngom ak 125 milliards yi nga xam ne moom lañ koy tudd nag mbir mi doy na war. Waaye nag journal bi nee na dañoo gis ay virement jëm ci wàllum xaalis, virement yoo xam ne Sofico moo ko def jagleel ko Farba Ngom. Yéen kay gi nee na lu jëm ci wàllum xaalis boobu nga xam ne toll na ci 125 milliards te rapport bi wane ko, bëri na ay société yoo xamante ni ñoo ngi leen ciy tudd, waaye tamit xaalis boobee ñoo ngi ciy tudd ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr di homme d'affaires. Tahirou Sarr moom li ñu koy tudd ci réew mi bëri na. Tahirou Sarr moomee nag journal bi nee na li tax ñu tudd ko ci mbir mi nag mooy xaalis boo xamante ni daf ko jot, xaalis bu bàyyi ko trésor. Rakku Farba Ngom bii di Ismaïla Ngom tamit ñoo ngi koy tudd ci mbir mi ak ku ñuy wax Serigne Khadim Niang. Yéen kay gi de L'Observateur xëy dañu xibaar nañu ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, ajjuma ji nga xam ne moom la ñu génn, 10 fan ci weeru janvier, le ministre de la Justice bindoon Assemblée nationale ngir nag ñu daal di jublu ci dina immunité parlementaire Farba Ngom. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu nag lu jëm ci wàllum suuf si ci réew mi, premier ministre bu Sénégal bëri na ay attribution ñoo xamante ni joxoon nañ leen suuf ci réew mi, Ousmane Sonko daan na koy annulé, daan nay xotti li nga xam ne mooy këyitu terrain yu bare bare. Yéen kay gi ne na nag Ousmane Sonko bëri na tamit ay zone yoo xam ne ay jubbante la ci bëgg ëndee, daan nay sàkku nag ñu daal di annulé lotissement yu bari yoo xam ne amoon na ci réew mi, rawatina diggante Ndakaaru ak Thiès. Yéen kay gi de Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa Birahim Seck bu Forum Civil, daan nay wax ak parquet financier bi ngir ñu def attention, ndax nag nee na parquet financier bi dossier yi nga xamante ni ma ngi koy traité, lan moo tax communiqué wu si, lan moo tax yeyu ci yàbbi? Tey jii nag ñu gis parquet financier bi di yëy di yàbbi ci dossier bi nga xam ne mooy 125 milliards, lan moo ko waral? Birahim Seck na information judiciaire, ndax nag ñi nga xam ne ñooy waa parquet financier ndax dinañu ko ubbi ci 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko ma ngi ko doon wax ci jamonoy campagne élection législative yi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba de sall taximaan yi jamono ji mer nañ ba maara day tali. Taximaan yi nag li tax ñu mer mooy dafa am ñoo xam ne ñooy def taxi te waruñoo def taxi.
Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu li xew ci réewum Sénégal amul fenn. Sénégal nag mooy réew moo xam ne da ngay fal ay nit, bëgguñu def ay coppite, bëgguñu def ay réforme. Bu ñu commencé def ay réforme, ñu koy contesté ne du ci dala. Ndax nag ñi nga xamante ni jamono ji ñoom lañ dénk réew mi, askanu Sénégal ñoo taxaw ne dañoo bëgg changement. Ginnaaw nag bi ñu leen falee, ñoom ñu taxaw ne dañuy def ay réforme, maanaam ay yeesal, ñu ne leen du ngeen ko def. Bi ci mujj nag jëm ci wàllum Jakarta yi nga xam ne nee nañ leen dem leen ngeen wuti ay papier. Journal bi nag nee na Sénégal moom dañ naan la defal ñu lii, nga di koy def, ñu ne la bàyyi ko, bul ko defatee. Jibi Jaxate di ab sociologue ak Serigne Mor Mbaye di sociologue, ñoom nag ñoo ngi koy càmbaral. Nee nañu informel bi nga xam ne moo am ci réew mi ci bopp moo yàgg te jéggi dayo, waaye tamit comportement yi ak jikko yi la ñu war a xoolaat, ndax Sénégal mooy réew moo xamante ni kenn ku nekk daal sa intérêt personnel la. Yéene kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum dund gi nga xam ne dafa cher ba maara day taale. Xanaa ñi ñu dénk réew mi nag dañ si amul nag pexe, dañ si amul solution ci dund gu yokku gi. En tout cas lemba desal journal bi nag nee na njiitu réewum Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye taxaw na ne wàññi na dund gi, waaye nag tey la wàlla gën a aay. Yéene kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu jigéen ñi nga xam ne nag ñooy jël produit yi nga xam ne bu ñu ko naanee wala ñu pikiir leen ko dañuy am yaram, nañ ko bàyyi ndax produit yooyu baaxul, dafay rey. Ministère bi ñu dénk wàllum commerce nee na produit yooyu nga xamante ni bëri na ñoo xam ne ñoo ngi koy jële, c'est dangereux, waaye nag fraude la. Ñi nga xam ne ñoo koy dugal ci réew mi dañu koy fraude, làq ko te kenn du ko xam. Yéene kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñoo mbir mu doy waar moo xew ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer ci Dakar. Benn waay boo xam ne dafa jënd benn paak, 100 francs la ko jëndee, rey ci benn xale bu góor boo xam ne footballeur la, xale bu góor boo xam ne footballeur la bu am talent lool, boo xam ne mënoon naa signé sax pro. Yéene kay gi de L'As xëy nag dañu xibaar mbir moo xam ne mbir mu doy waar a doy waar la. Journal bi nag nee na dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni dafay jaay boppam. Xale bu jigéen bi ab prostituée la, am lu toll ci 18 at, moo dajee ak benn waay Parcelles Assainies ci benn baar. Ginnaaw nag ñoom ñaar bi ñu waxtaanee ba pare Parcelles Assainies, ci la ñu ànd ñoom ñaar dem cité mixta, daal di fay luy nag ab chambre. Ginnaaw bi ñu defee li ñuy def ba pare, ju ñu doy na borom moom xel, ci la waa ji xale bu góor bi nag daal di tëddi nelaw. Ci la xale bu jigéen bi nag sàccee portable am, sàccee tamit lu toll ci 270 000. Waa ji nag yeewu fekk xale bu jigéen bi na mes na mentaña, mu wër ko ba sonn gisu ko, dem porter plainte nag Parcelles Assainies. Waaye nag journal bi nee na moom xale bu góor bi daal dafa dox ba dajee ak xale bu jigéen bi fi nga xam ne mooy Médina. Xale bu jigéen bi nag jamono ci tànn nañu koy teg loxo.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.